Midi 30, balaa midi 30. Alors ñi nga xam ne ñoo nekk les ex-détenus politiques, les soi-disant ex-détenus bien sûr, nee nañu dañuy waajal ab marche le samedi, wàcc ci mbedd mi. Li waral wàcc bi nag, Cheikh, du leen lu dul ñu tas Alliance pour la République, APR. Ba ca topp nee nan ñu daal di def justice ci li nga xam ne moo nekk les martyrs, maanaam ñi fi ñàkkoon seen bakkan 2021 ba 2024. Bi topp, Cheikh, mooy Macky Sall jëmmam ñu jàpp ko, andi ko ci réew mi, àtte ko devant la justice, parce que lépp lu fi xew du njig njaaga, moom Macky mooy njaag. Mais Cheikh, damay njëkk a taxaw bala may ñëw ci ex-détenu, libération, justice pour nos martyrs, may taxaw ci dissolution de l'APR. APR ñoom bu ñuy réclamer sa dissolution wala pouvoir bi demee ba koy tas, ci yan méca, maanaam ban base lay sukkandiku ba tas APR? APR lan lañ ko mën a, lan moo war a nekk motif bi luñ ko mën a jiñ ba war a tax ñu tas APR?
Non, bu dee tas APR moom, bu doon Moustapha Diakhaté mu ngi APR ba tey ba nii tas na. Waaw, parce que Moustapha Diakhaté moom moo njëkkee joxe exclusivité ni wala boog bokk na ci ñi nga xamante ne en direct RFM mooy personne bi mujjee intervenir ci rajo bi ñu gën a déglu ci réew mi laataa maanaam ñuy dissoudre Pastef. Du ma ko fàtte mukk, côté 16h 17h moom lañ jël pal téléphone bi muy wax, ñu ne ko Moustapha Diakhaté may ñu. Ñu coupé téléphone bi, ab communiqué génne wax ne maanaam APR dissoudre nañ ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, Pastef bi ñuy dissoudre Pastef. Ma bëggale maanaam Moustapha Diakhaté bu fekkoon nii mu ngi APR ba tey, ba nii waxatuñu APR Pastef. Mais c'est-à-dire xam nga gars yi war a dissoudre tamit, il faut ñu am ci luñ langaamu pour dissoudre. Bi ñuy dissoudre APR, dañoo xool xam ne fii nii Ousmane Sonko ne woon na gat sa gat sa, ñu noté. Ne woon ne Samuel Doe, ñu noté. Ne woon ne Macky dina ma rey mbaa ma rey ko, ñu noté. Ne woon ne ku fi dee sa yaay juraat, ñu noté. Loolu ñu noté rek ba mu dem boo xajalul ci dënnu procureur, mu ne lii qualification bi appel à l'insurrection la. Te képp kuy oote insurrection te borom kër bu fekkee maanaam na muy daagoo neexuma, waxatuma la njaboot ja. Mu tas Ousmane Sonko, dugal kaso. Jël parti bi tamit tas ko. Maanaam tey bu fekkoon Ousmane Sonko ñëwul au pouvoir, 1000 ans dootoo dégg Pastef, wala képp ku jëlatu ci ab bant rek wala ci ab fooy bind Pastef mun nga deewee ci kaso bi. Loolu dissolution. Léegi ñoom Yàlla dogal leen Macky Sall ak nit bu mu doon jàpp ne ñii musiba lay doon ëllëg. Nit di lire page histoire Sénégal gis ma refatel ci 1000 pages yi, mais ñu ne dernière année bi fi Macky Sall di jóge dafa tëjoon Ousmane Sonko, tas partem. Te moom comme def na lu taxoon ñu tëj ko kaso te Abdoulaye Wade baal ko. Te bul fàttali Macky Sall moo mosoon jël ne par la force dina voter ci élection municipale Fatick te sans carte d'identité. Xam nga moo ko defoon. Loolu rek jaroon na tax ñu tëj ko, parce que loolu da nga offensé institution, parce que ay taq der ñoo fa taxawoon. Muy benn ngay jaay ne téye le maire wala téye le premier ministre bëgg ko def. Muy benn. Deuxième bi, Macky Sall mos na wax ne nañ déloger Abdoulaye Wade. Buñ ko toppoon rek moom ci boppam dañ koy tëj ci kaso bi, du mujj fenn. Mais mu gis ne la ma Abdoulaye Wade doon baal en tant que sama mag, su ma ko baalul Ousmane Sonko di sama rakk ak Diomaye dañ may xeeb ci àdduna bi. Léegi mu daal di ñëw baal Ousmane Sonko. Léegi Ousmane Sonko, xam nga dañ ne purux du gërëm ñamu daaw. Mu taxaw assemblée ne man maa bëggoon, bëggatuma. Léegi lan moo tax jour bi ñu ko may waxul ne bëgguma, te xam na ne bu ko waxoon dootul dem président. Mais mu bàyyi maanaam ba jaan bi passé muy dóor ci watet bi. Nañ delloo tey démb ñu dindil ko amnistie ci jour bi. Mu ne bëgguma ba xool, kon ci kaso bi lay faatoo. Dama Yàlla baal. Léegi ñoom ñu ñëw au pouvoir, xool BTP doxul. Yaa ngi comprendre? Xool presse bi doxul. Secteur bi ñu gën a miin muy maanaam impôt et domaine. Luñ ci jël comme décision, sénégalais lambda yi jàngut sax ne ñun d'accorduñ ci politique de fiscalité bi ñuy doxee. Amuñatuñu benn yaakaar, ñu ne est-ce que ñun li APR di exister ci réew mi ba tey tax nekkul ne loolu moo tax ci luñ dugg maanaam du jàll. Ñu ne maanaam léegi nañ dissoudre Pastef.
Dissoudre APR.
Nañ dissoudre APR. Est-ce que comprendre? Mais léegi booy dissoudre APR kay, ah, booy dissoudre APR, am da ngay njëkkee nga jàpp Macky Sall, mais ki moom mbir mi jàppoo ko, nooy dissoudre la? Te booy dissoudre APR ci yan critère nga koy teg?
C'est la grande question.
Ci yan critère?
Maanaam dangay wax ne Macky Sall comme Nations Unies soxla nañ ko te d'accord ma te mënuma ko tëj, bàyyi ma dindi APR, wala da ngay wax ne Aïssata Tall Sall mi nga xamante ne bu ñu boolee ñun ñëpp suñuy borom xam-xam moo leen ëpp xam-xam te mënaluñ ko dara, nañ tas APR. Wala da ngay wax ne comme waroon nañ tëj Pape Malick Ndour, mais yoon seetal na ko te dañoo foogoon ne justice lu ñu wax moom lay def, ndekete justice bi comme lijjanteetul Sonko, nañ tas APR. Léegi nag xam nga Bamba Cissé taayam am na ku ma gis mu bind ne am na sens ndax génération bu ñëw da ngay ànd ak Bamba Cissé. Taay am na solo physique, mais man fayda Bamba Cissé laa bëgg a xam ci acte bi. Xam nga mooy ministre de l'intérieur, képp ku fi yor maanaam parti, ministre de l'intérieur mooy joxe décret bi. Maanaam parti bi gën a ñàkk xorom ci réew mi. Comme tey nga jël, na ma Yàlla baal, du ma tooñ sax, parti bi gën a ñàkk xorom ci réew mi.
Parti Bara Dolly.
Parti borom livre rouge bi, parti Bara Dolly boo ko jëlee, ah, parti bi gën a ñàkk xorom ci réew mi.
Nekkal fi askan bi.
Waaw, parti bi gën a ñàkk xorom ci réew mi. Décret bi ko fa fal wala initiation bi ko fa fal, ministre de l'intérieur du xool ne maanaam amoo mbooloo moo tax du ma la defaral parti. Mais tamit parti bi gën a rëy ci réew mi tamit, ministre bi du naan ay dangaa bëri mbooloo te bëgguma nga semer la pagaille, du ma la ko may. Nga rëy wala nga tuuti, Bamba Cissé moom moo lay def ab kayit boo xamante ne pour nga am parti. Est-ce que comprendre? Léegi ñu ne dañuy dissoudre APR, léegi nañu xaar Bamba Cissé, parce que bi muy déguerpir ñëpp nangu nañ. Bi muy déguerpir Sandaga dañ ci noppi. Bi muy déguerpir fi nga xamante ne moom mooy Petersen dañ ci noppi. Mais est-ce que li ngay déguerpir ay commerçant ñu la koy nangul ah déguerpir parti, est-ce que dina yombee noonu?
Ah ouais.
Est-ce que comprendre? Parce que bu fekkee noonu ñoom lu ñuy wax dëgg la, ñoom ñooy wax ne état milliardaire dañ jor bokkul ci parti. Non, ñoom ñooy wax ne maanaam opposition bi opposition milliardaire la. Opposition bi bokkul ci ñi nga xamante ne dañuy xaar cagnotte ngir mën a wax li leen naqar ci réew mi. Benn Farba Ngom mun na maanaam mobiliser 10 000 personnes ci réew mi ci bu fekkee da ngeen bëgg a tas APR. Léegi n'est-ce pas yow parti boo koy tas ci droit lay tegu wala ci moral wala ci xel. Léegi bu fekkee jaay doole daal, man nangu naa ne mën nañ ko des. Bu dee comme jaay doole, maanaam man maa yor réew mi par force, ni ma neexee laay doxalee réew mi, mën nañ ko tas. Mais léegi bu dee ci droit, yow droit bi la may pour nga tëj Farba Ngom ba tey mënoo ci moom dara.
Tout à fait.
Mënoo ci Farba Ngom dara, mënoo ci Mansour Faye dara. Pape Malick Ndour ma nga xamante sax comme ni nga koy waxee may na tànk, mënoo ko tëj. Après nga ne APR ñoom ñëpp lañ yaakaar. Xam nga APR yaakaarul Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour moo yaakaar APR. Yow nit ki mënoo ko tëj di dem di dissoudre lam yaakaar. Mënul.
Bien sûr, waaw, mënta nekk.
Mënul effacer suuf si moo gën a yomb ko tas APR. Xam nga suuf bi couleur marron la yor. Effacer suuf si moo gën a yomb nga tas APR.
On va voir ba xam. Ah, en tout cas Waly Diouf Bodiang moo ko wax ni moom son combat bala moo bàyyi dëggantaan dañoo tas APR. Te aussi kon da ngeen xam ne Pastef il est dans sa logique, ñun ñoo yëgut la xew rek.
Waly Diouf na xool style te xool port bi nan lay doxee. Yow port bi instant yi dissoudre port est-ce que gënul yomb? Wala port, xam nga di port sax kenn du jël décret di ko dissoudre. Maanaam port bu nërmeelu moo gën a yomb ñu tas APR. Moom moo gën a jege bu dee dissolution day am. Moom moo gën a nekk ci yoonu dissolution que APR.
D'accord. Alors Cheikh, on termine ci loolu.
Tooñ baaxul.
Déjà justice pour les martyrs, mais aussi tamit bokk na ci li nga moo nekk réclamé li nga xam ne moo justice pour les martyrs. Ci loolu Cheikh, déjà ci livre Macky Sall Afrique au cœur, yaakaar naa te Sénégal bind na ci. Gis nañ Macky Sall ci benn passage mu ni il assume li nga xamante ni si moom da ci woon xew, parce que l'État était dans l'obligation justement pour rétablir li nga xam ne moo ordre, parce que jàpp nañ jamono boobu noonu bu leen bàyyee woon nit ñi dañuy ñëw yàqaate dëkk bi. Déjà wax nañ ko, dégg naa ko mu wax ci li nga xam ne moo daal nekk mbirum ingérence étrange, ñoom dañoo ñëwoon ngir déstabiliser li nga xam ne moo nekk le Sénégal. Loolu moo tax Macky jël ses responsabilités. Moom nag boo ko déggee mu bind ci livre bi, passage bi mooy que ni amul leen lu mu ci regretté parce que il était.